Wax yow doon ko mën.
Jërëjëf jee.
Jël téléphone xool wax.
Jërëjëf jee.
Yow doon ko mën.
Loo wax du daj.
Jërëjëf jee.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Moo tax dama bëgg sax ñu jël kii nga xoolal ko.
Jërëjëf jee.
Aïcha, allo.
Jërëjëf jee.
Allo, soxna si, na nga def?
Ça va, na nga def, sëñ bi?
Man la Ndongo, dafa daggoon sànq.
Ah, dafa daggoon sànq.
Waa, Ndongo la, waaw.
Yaa bëggoon wax ak Khalifa.
Ak Xalifa, waaw.
Aïcha, Khalifa ngi noonu.
Bismillah.
Xalifa, na nga def?
Ay, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ndaa yaa ngi ci jàmm. Xalifa, askan wi ngay bi nga nekk seen baat, man ba bokkuma ci.
Loolu yow la rek, ah, parce que ñun moom nee nañ ñooy noonu naafeq yi, benn naafeq moom saa waay naafeq lijjanti wuñ ko sax.
Waaw, d'accord. Xam nga ndax lan ma wax la lool?
Waaw.
Yow barki dem bi nga nekkee ci Barthélémy Dias, kenn déggul.
Non, nel yaa ma déggul.
Non, attends, xaaral tuuti rek, am na war amul?
Non, li nga
Bi nga nekk rab bi, ñi nga ci xam bariwul. Instant yi xam nga lan xam instant yi moment bi askan bi li ñu bëgg ku leen ko kaasal mooy mu sensibiliser population bi ñu dem vacciné wu ji, ñu jël seen ay mesures barrières. Instant yi foofu lañ toll. Mais même yow Sonko mi ngay wax di défendre nii, défendre woo ko, da nga ko def pour ay booyam yi nekk ci réseaux sociaux yi di la soutenir.
Bu mu ñaaw nag, sëñ bi.
Génnal si yooyu, génnal si yooyu. Man lijjantiwuma ay réseaux sociaux yooyu, yow yaa koy lijjanti ku baax. Xaw ma ndongo, xaw ma. Ndongo, man lu may def ragaluma ko te du ma tricher. Man dëgg laay dund te Yàlla rek a tax dama lay wax rek.
Non, xaaral tuuti. Man bala mu ma doon gën a neex, waa émission bi permettre woon ma ko ma bàyyi sama liggéey, taal sama oto, ñëw jàkkaarloog yow.
Bismillah.
Ndongo.
Ñoom lay neex.
Ndongo, loolu dinañ ko organiser.
Ñoom lay neex. Man xoola, ma sens interdit fenn te sama numéro 77 231 59 79. Même beneen média bu ko bëggee, man ku ma woo émission, incha Allah, pour làmmiñu askan wi ñu ñëw dund dëgg. Waxal dëgg ci Yàlla rek a tax, incha Allah.
Yow làmmiñu askan bi, yow yaa ko fal sa bopp, non?
Làmmiñu askan wi, ñun askan wi moo ñu ko tuddee pour muy clair. Ñun dañuy waxal dëgg ba askan wi tuddee ñu làmmiñu askan wi. Te yow laa ñëkk dégg yow nga naan maa xaw ma ay ndax làmmiñu askan wi sa boole woo ma si xaw ma man xaw ma la Baye Fall te lijjantiwuma la. Ñun dëgg nañuy dund di ko lijjanti.
Non, instant
Dëgg moo ñu ñor quoi ñun, ok.
Population bi vacciné wu ji, jël seen ay mesures barrières, dëkk bi foofu la toog, mais pas.
Dama ni la mesure barrière yi loolu xëy na dafa jotagul ñu wax si wala kenn posé gu ñu question yooyu.
Ci lañ toll nii.
Non, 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 ku baax, ku baax. Yow da nga woote, yow da nga woote. Yow da nga woote xëy na pour disturb. Ñun mënoo ñu disturb, mënoo ñu secouer.
Waaw, xoolal.
Noonu la demee quoi.
Xalifa.
Pour muy clair.
Xalifa, Ndongo day am na émission buy daw nii ci rajo bi heure bi, genre émission yooyu la wax sa xalaat, grande gueule. Nga woote foofu sensibiliser.
Man laajugum question si xaw ma ay mesure barrière wala corona bi.
Fii ñun dañ waxtaan rek, ambiance. Xalifa, noppi rek, dinaa la ko Ndongo la, merci beaucoup.
Fair play, waaw.
Bu fekkee da nga bëgg ñëw, da nga bëgg ñëw, may ma Mouhamed Ndongo.
Yëngal sax bari.
Non, naan sa Pepsi.
Naana sa Pepsi. Khalifa Ndongo, bu fekkee da nga bëgg a participer ci émission bi, nous on est ouvert, mën nga ñëw, mais bul woote di ko ñaawal. Par contre, bu fekkee da nga bëgg a sensibiliser itam par rapport au Covid 19, je pense que depuis le début de la pandémie, troisième vague bi, ci loolu lañ nekk. Mën nga woote itam grande gueule ci rajo bi, comme ça nga jox sa ay naka laa ko mën a waxee, nga jox sa ay proposition. Ñoom Simon Faye ak Fatou Abdou ak ñoom Cheikh Omar Talla ña nga fay actuellement nii.
Nag mën nañ dem ci
Ñun mën nañ continuer ci li ñu nekkoon.
Ci bourgeois.
Ñu am jàmm de waaye.
Ah mais Réew mi neex na.
Réew mi neex na.
Xam nga kenn ku ci nekk da ngaa wax li nga xam ne moom mooy sa xalaat. Bien vrai que ni feebar bi mi ngi fi, mais kenn ku ci nekk aussi itam da ngaa def
Tabaski yow. Nga ni yow tabaski yow, ñun ñu dem tabaski.
Nee na ko da ngaa fàtte ni tabaski doomu aadama la ñu waroon a rey. Yow bu la fekkoon rey nañ la, heure bi du la fekk, loolu la ko wax. Ayca, mi ngi noonu. Léegi li moo nekkoon li nga xam ne moo di daal Ndakaaru bi. Kenn ku nekk wax nga li nga xam ne aussi tam moom mooy sa xalaat ci feebar bi, li ko fi joxe ak li nga xam ne moom moo ko fiy jëlee. Mais dafa am ci loo xam ne moo ci gën a neex, mooy chauffeuru taxi yi ñoom ci boppam dañoo génn, ñoom dañuy ñaxtu ndax alkaati yi ñoom la ñuy jàpp bu ñu jàppee, ndax te ñoom nee nañ mënuñoo lijjanti ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi, ndax bu ñuy dugg dañuy takk masque, mais mënuñoo dawal di gers di xool ndax tekk nañ seen masque yi wala tekk wuñ seen masque yi, te policiers yi bu ñu leen jàppee ñoom la ñuy nangu seen ay permis ak yooyu. Donc mu nekk cas boo xam ne cas bu compliqué la bu ñu war a régler. Xalifa, bu nekkee am nga kàddu yoo xam ne da nga ko ci sànni, mën nga ko ci sànni.
Waaw, vraiment, en tant que làmmiñu askan wi rek, lii mooy askan wi quoi. Ñii ñooy askan wi. Xam nga, boo génnee si mbedd bi, saa waay, sénégalais yi ngay gis, ñoo ñooy askan bi.
Dëgg la.
Pas ñi nga xamante ne nii saa waay ñi ngi seen i kër wala ñi ngi seen i ay auto climatisé. Rawatina ñi nga xamante ne nii ñun suñu alal Na nga leen joxee maanaam ay auto climatisé wala tabaxal leen ay kër. Xam nga du ñu dara, dañu leen dénk kase. Dañu war a mën a wàccee seen bopp, nekk ay nit simple. Waaw. Tey see bu ñu fuyee saa waay, ñun ñoo leen fuyal. Te Macky Sall dafa yab sénégalais yi, loolu ñëpp xam nañ ko. Dafa yab sénégalais yi quoi. Xam nga lii nii saa waay, chaque jour ñu ñuy saaga, chaque jour ñu ñuy saaga ñun askan wi.
Mais nag
Moo tax askan bi dafa dem ba xeeb ko.
Khalifa.
Askan bi nawlootu ko.
Non, sénégalais yi nag.
Te respecté wu ko.
Ñun sénégalais yi. Nañu xam que ni Macky andiwu fi feebar bi. Nañ dégloonte rek.
Vraiment.
Macky andiwu fi feebar bi, dugalu fi feebar bi. Xoddeeku, olof day wax ni xoddeeku balaa lakkle. Nañu dem vacciné wu ji parce que gis nga ñun bu ñu deewee, Macky du deewul de. Macky moom defe naa vacciné wu na ba noppi. Ñun nañu dem ñàkku ji, ça ne nous coûte absolument rien du tout. Dem ci district sanitaire yi. Du ñu fay dara. Ñu vacciné wu, bu ñuy génn takk suñu ay masque. Mais mënuñu déglu rek ma ñëw, ah ma ñëw rek, parce que man dafa am loo xam dafa ma metti. Mooy que mënuñu ma Macky andi fi tëj ñu. Ñu ni woo Macky moo ñu tëj patati patata, ñun la de, ñun ñëpp la.
Waaw.
Mu tëj ñu, ñu ni moo bàyyi feebar mu Macky andi fi vaccin yi, ñu ni duñu vacciné, wóolu ñu vacciné, muy da koy maye, ñu ni lu tax muy maye vaccin yi.
Dëgg la. Takk leen masque, ñu ni lu tax
Nañ dem vacciné wu, takk suñu ay masque.
Léegi yow si vaccin yi ngay wax nii.
Waaw.
Si vaccin yi la génnoon na naan xaw ma di menacer naan boo leen vacciné wul ma waaw, ok, mais dama ni même ma ñëw, xam nga tamit nañ waxante dëgg te Yàlla rek a tax.
Sénégalais ñoo ni woon vacciné
Koo xamante ni nii saa waay, ñun ñëpp temps booy daan nañ vacciné wu. Mais kuy vacciné wu di jël ay télécommande di ko taf wala ay portable di ko taf sa loxo muy mel ni acier. Non, loolu dëgg la, loolu non, loolu dëgg la, loolu dama ni la.
Non,
Loolu sénégalais yi dañ ko gis. Xëy na bu nekkoon benn yoon, ñaari yoon, ñu ni waaw, mais dañ ko gis, gisati ko.
Khalifa.
Vaccin yi xëy na ku vacciné wu dallu sa xel.
Yow sénégalais nga. Yow da nga war a inciter sénégalais yi.
Pour ñu dem vacciné wu.
Parce que yow Non, parce que yow yaay làmmiñu askan bi.
Dama ni. Man tey si tey sénégalais bu si nekk, li may digal sama bopp ak li ma bëggal sama bopp.
Waaw.
Moom laa lay digal te moom laa la bëggal, mooy xama lan.
Mooy lan?
Jël say matuwaay. Man personnellement kaa ma wax la, maa ngi jël samay matuwaay de. Te vacciné wu ma. Te du ma vacciné wu.
Waaw, xam nga loolu nag.
Loolu man la concerné, mais maa ngi jël samay matuwaay saa waay.
Loolu sa conviction.
Maa ngi jël samay matuwaay si feebar bi quoi, maa ngi moytu ak loolu noonu yëpp.
Mais foog gars yi dem vacciné wu.
Mbaye, merci beaucoup. Khalifa, du ñu nangu nag ngay toog fii di def l'apologie de la non vaccination, parce que nag tout le monde est vraiment libre de se vacciner ou de ne pas se vacciner. Il faut dire que le vaccin peut beaucoup nous aider à ce que bu ñu même bu ñu amee feebar bi mu bañ ñoo sonal, parce que gis nañu ñi vacciné wu comparé à ce que ñi ak ñi ñàkk a vacciné wu, ñi ñàkk a vacciné wu ñooy gën a sonn ñi vacciné wu. Loolu je pense qu'on en disconvient même plus. Maintenant, de là à topp ay spéculation di wax ni boo vacciné wu teg portable bi day taxaw ak boo tegee day taxaw, yooyu moom ay fake news la te waroo di véhiculer yooyu le message, surtout ci télévision.
Loolu fake news la.
Aïcha Mbaye, jërëjëf.
Aïcha, mi ngi noonu. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, comme ni ko moom waxee ba pare, Thiès di ko waxee noonu, laver les mains, poser les masques. Donc foofu jamono ji
Nañ sol, nañ takk masque yi, sol
sol gel yi. Donc mi ngi noonu, nga xam ni ko feebar bi yóbbu na xelu doomu aadama yi, ndax hôpitaux yi képp ku ci dem di faju ji, boo àggee di nga xam ne feebar bi mi ngi fi. Donc nañ leen ñuy takk sunu ay masque, di raxas sunu ay loxo, ba pare tamit di moytu di dandante lu toll ak 1 mètre comme ni ñu koy faral di waxee.
Joxal Zeynab ñu xooli tig ñoom.
Ay Aïcha Zeynab.
Alors tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xamante ni moo di la prostitution dans le web 2.0. Donc ñu jël ko, considéré ko comme li nga xamante ni dafa bokk ci activité yi nga xamante ni.
Prostitution.
La prostitution, oui.
Maanaam cagatu ci internet bi.
Ci internet bi, waaw, bu ñu ko mënee waxee noonu moom.
Am na ñu déggul tubaab daal maanaam.
Waaw, d'accord.